Asalaamualeykum wa rahmatullahi wa barakaatu. Waa As-Samadiyya noo ngi leen di nuyu te di leen ziyaara bu baax, di ziyaar Cheikh Abdou Samad, di ñaan suñu borom mu gën koo sàmm, doole ko wér ci barkeb Sëñ Tuubaa. Noo ngi ziyaare mboolem ñu fi nekk ñëpp nag, di leen présenté incha allahu taala émission boo xam ne dafay jëm ci firiwaati wolof. Incha allah talaata bu nekk nag lay doon, mu jëm ci firi waati wolof, talaata ak samedi. Xam naa ni ñu ko bëgg a ànd ak yéen itam mooy bu ñu jëlee yenn waat yi dañ leen koy gaaral, kenn ku nekk indi ci ay xalaat yi boppam. Ñuy sàkku képp koo xam ne yaa ngi ci barab bi rek te gëstu wolof bokk ci sa yitte, nga gën a bàyyi xel émission boobu incha allahu taala bu ñëwatee, ndax doonul lu kenn di def, maanaam lu mbooloo di seq la. Kon noo ngi leen ko yëgal. Xam naa li ci des ci ay yaatal ak yëgle lépp, Sëriñ Samb bu ñëwee dana ko leeral. Jërë ngeen jëf, wasalaamaaleykum wa rahmatullahi wa barakaatu.
Ahmadou, jërëjëf, ñu ngi rafetlu émission bi. Kon day mel ne ma fas yéene bokk ñi njëkk a laaj, jàngale ak tontu ay laaj. Day mel ne émission bi moom lay taxawee ci langue wi nga xam ne nag amuñu dul moom, muy wolof, ngir gone yi nga xam ne dégguñu wolof lool ñu mën cee jànge wolof. Man nag ci wolofal yi ñuy wolofal sëñ bi rek, di ko tagg ak di wax mbirum sëñ bi, ci laay indi ay baati wolof yi ma bëgg nga leer ko nit ñi. Lu mel ne xarnu bi bu Sëñ Musaa Ka, xam nga dégg mu naan: billaahi Bàmbaa dem keleng, moo jàpp saytaane weleng ba tër ko rendi fa Gabon, del si wax xam bi ak naan yaa dem mbambulaan ku soobu dootu ñaani naan. Xam nga lan, xool foofu ba xam roq boobu dugg ci xool ko nga leeral na ko.
Waa kon mbokk yi, kem ni ñu leen ko digee woon rek, mooy jataay boo xam ne altine lay doon ak gaawu, ginnaaw bu 9 heures tegale 30 simili incha allah, ñu di ci ànd ak mbokki As-Samadiyya ñëpp di firi lenn ci waati wolof yi. Léeg-léeg nag mu ñëw doon baat bu ñu seppi ber ko di laaj am piréem, wala muy baat boo xam ne day nekk ci biir ay wax wala way, surtout ñu laaj am piréem, di sàkku laaj bi boobu yi nag ci biir 30 simili yi, gën gaa bari 20 simili yi, ku ci dugg mu dugg ci indi ci tontu. Bu ko defee ñu doora incha allahu taala indi tontu la, bu fekkee trouvé wuñ ko. Bu fekkee trouvé nañ ko itam, ña nga xam ne ñoo ko xam ñu ànd ci ak ñoom. Loolu defe naa aw yoon la ci xeetu jàngale yin bu am solo. Gannaaw ba ñu xamee ne wolof day lu am solo lool te ñëpp bokk ko, te it mu mel ni day bëgg a réer fi nu toll. Kon alhamdulilahi rabbil alamina, danañu daal di door léegi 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 sunu laaj bu njëkk ak yéen ngir ubbee ko émission bi incha allah. Bu tey weesoo nag ñu di ñu dàkk ci bis yooyu ñu jàpp, muy altine gaawu, ak heure yooyu ñu ko sàkkal itam, muy 9h30 jëm 10 heures incha allahu taala. Bu ñu demee ci xasida ak Sëriñ Muusaa Ka gi mu tuddee xarnu bi, danañu fekk muy wax ne, muy tagg Sëriñ Tuubaa bay wax ne sirrub dëggoom ba la ne naat ca doqi góor ña ñuy sanaat, ñépp ne nuut tàllali baat, kenn yënguwul ci xarnu bi. Mu jàll yéeg ca ngàngunaay, bur Yàlla ràng koy médaille, diwaan ba jox ko seeni gaay, keroog laate xarnu bi. Ñu nemme ku ci biir baatub sanaat. Baatub sanaat ana mooy lan ci wolof ba waral mu wax ne sirrub dëggoom ba la ne naat ca doqi góor ñi ñuy sanaat? Lan mooy sanaat? Loolu mooy sunu laajub tey ci waati wolof.
Ñu ciy xaar mboolem wormi xam-xam yi nekk ci As-Samadiyya ñëpp ak mboolem ñi nga xam ne ñooy faral di bàyyi xel wolof ak di topp am njàngaleem. Bismillah.
Asalaamaaleykum wa rahmatullahi wa barakaatuhu. Groupe As-Samadiyya, maa ngi leen di nuyu, seen mbokkum taalibe Mouhamadou Moustapha Diané, di leen siyaar bu baax, di leen ndokkeel ci it gi nga xam te ne ni moom la ñu weesu, di jiital ci nuyoo yi ak siyaare yi Cheikh Abdou Samad Ibnu Cheikh Souhaïbou Mbacké, di ko ñaanal suñu borom tabaaraka wa taala yàggal ko te wéral ko, ca musal ko te barkeel ko, moom mboolem ñim bokkal sëñ Tuubaa ak mboolem ñun taalibe yi yaakaar sëñ Tuubaa ak mboolem ñim bokkal lislaam ñëpp. Gannaaw loolu itam, sëñ Alaaji Amadou Bass, man ñaari bari yi ko jiitu laay gën a laaj sax, dëggu ak naat, sirru dëggoom bala ne naat ca doqi góor ñi ñuy sanaat. Sirru bi moom xëy na baatu arab la, waaye dëggu nag ak naat ji moom la moo jiitu sanaat ji. Moom loolu sax la maa ngi ko doon laaj man. Maa koy jërëjëf Alaaji Amadou Bass.
Sirub dëggu wala ndëggu? Dëggu ak ndëggu di bokkut. Ndëggu mooy suufu tànk. Boo doon soli dàll, weex-weex yi tegu ci kaw dàll bi, nga xam ne boo doon dox suuf mooy taq suuf, foofu mooy ndëggu, bokkut ak dëggu. Ndax jubluwut sirub ndëggoom, ndëggu doolu la naan naaj naaj seen doq yi, ndax du loolu jublu wax. Amadou leeral foofu naat boobu nag, léeg-léeg ne naat, naat jooju jan ban naat la?
Siroob ndëggoom ba la ne naat ci doqi góor ñi ñuy sanaat, ñëpp ne nu di safinaat. Waaw, sëñ sama leeral na ko, maanaam ndëggu li ak dëggu. Dëggu li daa mel ne xanaa kon ci ay ci jëmm lay nekk, jikko lay doon. Bu dee ndëggu li nag tànk bi lay doon, mooy lu xonq li. Bu fekkee ne loola la joggi la jubloo wax ne moom la joggi ci doxi góor ñi ñu ne ñuy sanaat, maanaam ñu yuuxu moom mu jàll. Loolu laa jàpp de, loolu laa jàpp ne ndëggu li la ci jublu, suróom ndëggoom. Suróom ndëggoom nag du jaagin ab tànk rek la ñuy joggi ci, waaye dafa am ay mbóoti boppam yoo xam ne mbóoti góor yàlla yi lay doon, ya ñuy mënante wala ya ñuy rawante suñ borom, man gum leen mën ak kawe gum leen ak sut leen gum leen sut, moo waral suñ Musaa Ka waxee ko noonu ngir ñu xam ne du seen morom. Bi ñëpp doonee ay teen daal, moom bu ñëwee géej la, géej bambulaan waaw, buñ doonee ay bidiw moom bu ñëwee jant la doon. Loolu laa jàpp ne xanaa loolu jubloo wax. Maa ngi tuub nag wax gi ma ko wax ci biir borom xam-xam yi ak sëriñ si.
Di am na ñetti baat yi wala fi mat a bàyyi xel. Sirrub dëggoom, ndëggu, ndëggu ak dëggu, comme ni nga ko waxee, ndëggu la leen ne naat, naat boobu bokkut ak naat yi, comme naat bi nga xam ne daa mel ne picc ñu di ko rey di lekk, du naat boobu de. Sirrub dëggoom la leen ne naat, naat jooju nañ wax li mu doon amatu ci doqi góor yi ñuy sanaat, sanaat jooju nañ ko fi de. Ñëpp ne nuut tàllali baat, nuut jooju du not de, nuut, ñëpp ne nuut tàllali baat. Ñetti baat yooyu lañ soxla mu leer.
Waaw, asalaamaaleykum wa rahmatullahi wa barakaatu. Waa As-Samadiyya, jërë ngeen jëf. Noo ngi leen di nuyuwaat, di leen ziyaara, di ziyaara sëñ bi, sëñ Daaru Jéey, sëñ Moustapha Diané, ñëpp nu ngi leen di ziyaara bu baax a baax. Sëriñ Samb, day mel ni li ñu jublu woon a wax rek mooy ndëggu la ci boppam, sirru ba la ne naat ca doqi góor ña. Li ñu bëggoon a xam nag mooy baatu sanaat boobu yi ñu, ndax dañoo jàpp ne yeneen waat yi ci des moom xëy na taxul mu làqutu lool, waaye naat moom aw joggi win la, aw joggi win la, naat joggi, xam ne sa tànk bépp danga koo teg ci dara rek ne ko naat joggi. Waaw, mu ngoog la ne naat ca doqi góor ña. Sanaat nag, gannaaw waxtu wi mu ngi bëgg a sori te 30 minutes rek mooy émission bi, ñu gaaw firi ko te jàll ci des. Di nga gis lenn ci njanaaw yi lu mel ni toor-toor wala kinaara wala ndobin wala yu mel noonu, nga xam ne seen loos yi day gudd, bu ñuy dox noonu ñu ko yuqee di ko dugal ak a génne. Loolu mooy sanaat, di ko dugal ak a génne, dugg ko muy dugg ak a génne nag, loolu yi mooy sanaat. Kon Jëmmi ndëggul sëriñ bi day jàngale rek ne teg na ko ci doqi nit Yàlla yépp, waaye ba mu ko tegee ci seeni doq itam, kenn ku nekk danga tàllal sa baat ba noppi ne nem yëngutuwoo, baj baji woo, xëccoo woo, mu daal di jàll, daal di wéy nag. Loolu nag danañu fekk lu baree bari buñ ne diw de ndëggum teg na ko ci doq diw, loolu mooy wane ne jéggi na ko ci kawe na ko, romb na ko wéy ak ci lu mën a doon rek. Lu mel ni xul xaddama u fawqa kulli raqaba, gis nañ ni mu ciy tagge yonent bi sallallahu alayhi wa sallam. Am na ci nit Yàlla yi ko wax naan xadamaaye ala raqabatil awliyaahi nangam nangam, sama ndëggu yaa ngi ci kaw doqi nit Yàlla yi. Sëñ Tuubaa tagg na ci yonent bi ne waxal ne ndëggul yonent bi sallallahu alayhi wa sallam ñaari ndëggum daal teg na ko ci kaw doqi gépp wépp loos, teg na ko ci kaw wépp loos rek ci gàttal. Loolu mooy tekki ne kawe na ñëpp. Loolu wax la ju xóota xóot, ju kawe kawe, ju foora foora foor. Sëñ Tuubaa di ci, Sëñ Musaa Ka di ci tagg Sëñ Tuubaa Xaadimu Rasuul. Kon baatu sanaat bi rek moo nu taxoon jóg tey ji. Sirrub dëggoom la la ne naat ca doqi góor ñe ñuy sanaat. Doq nag moom ñun ñëpp xam nañ ko, ñëpp ne nuut tàllali baat, kenn yënguwul ci xarnu bi, mu jàll yéeg, gis nga ko, tabarakallahu. Kon loolu yi mooy li ñu bëggoon a indi rek incha allahu taala, te xam ne émission la buy door a tàmbali, buy door a door. Yaakaar nañu ne bu ñu ko toppee te seq ko ñun ñëpp bokk ko rek, ndax du émission bu kenn def ni ñu ko waxee woon, émission bu ñëpp di bokk la, ñun dañ koy ubbi rek, bu ko defee ñëpp dal di ñëwandoo, kenn ku nekk bay ci waaram, joxe ci itam ay xalaatam, ngir ñu gën cee mën a jaare dundal làkk wolof yi bu baax a baax a baax, ak gën a génne, gën a yulu bande ay maxnaam itam nag, tabarakallahu. Waaw, kon mbokk yi, ginnaaw mel na ni jataay bi war a topp ci sunu émission bi ak seegul jotagul, ba fekk muy jot rek mën nañoo des wéy ànd ak yéen ci jataay bi ñu ubbi, muy firi lenn ci waati wolof yi. Bu ñu delluwaatee ci sëñ Moussa Ka itam, am na fu muy tagg Sëriñ Tuuba di nettali ay wax ba ne Bàmbaa ko wax, jant sëful ak baada, du ko teree palamtu Bàmbay waada. Ah waaw, léegi baada moom mooy lan, waada itam mooy lan? Ñaari waat la yoo xam ne ñoom ñëpp ñëwandoo nañ ci biir way wi, waaye lan mooy baada, lan mooy waada itam?
Waaw sëñ Amadou, sanaat ni nga ko firee ne ay toor toor rek, rab yaa ngeen seen loos yi day gudd, dañuy dugal loos wi ak di ko génne, loolu mooy sanaat. Bu fekkee teg na tànkam ci loos wi ba mu ne nuut, ba mu ne nuut, kon du tala defaat sanaat ji, kon du mën a génne loos wi ak a génne, danaan nemm rek benn yoon. Sanaat bi bëgg sirrub dëggoom la leen ne naat naat jooju, kon nga ne mooy naaj naaj comme mook naaje yam, naaj tànk ba mook naata yam, kon loolu lay firi foofu ca doq góor yi ñuy sanaat. Bu ko ca xasee teg, ndax danañ am jotug di dugal seeni loos ak a génne, parce que lii nga wax rab yi koy def dañuy am jot de, dañuy wëreel nii di for ak di dox seeni soxla, jékki-jékki di ko def seen sago, di dugal loos ak di ko génne, di manantu. Waaye ku ña naaj ci sa doq, ndax da nga tal sanaat boobu ca doq góor yi ñuy sanaat. Nañ xalaat sanaat bi, ñëpp ne noot, noo ne noot ba noppi di def sanaat, ñëwaat ci.
Sëñ bi waaw, moom koy xam nga way mooy defee noonu. Fi mu ne wane na ne doq ya moom daanañu sanaat rek, da leen a melal ci sanaat, nga xam ne seen doq yi moom, waaye ba mu ne ñëpp ne nu tàllali baat, day wane ne sanaat ga kon dakk na rek mu ko. Waaye nag moom moo bindoo noonu. Waaw, waaye sirrub dëggum la la ne naat ca doqi góor ñi ñuy sanaat, ñëpp ne nu tàllali baat, kenn yënguwul ci xarnu bi. Te gannaaw sanaat moom mooy loos wuy yëkkatiku di wàcc di dugg ak a génn. Waaw, mu ngoog, lool rek lay tegtale. Waaw, loolu nag ci yenn ci njanaaw yi da nga ko ci gis moom, yoo xam ne kinaara sax fi mu ne nii ñoom moonu gën a jege, ñaare dana ko def. Da nga gis ñaare muy dox Loos yu mel luy dugg ak a génn ak a yéeg ak a wàcc.
Doq góor ya doon sanaat, bu doon looloo danaa xam. Sërub dëggoom la leen ne naat ca doq góor ya doon sanaat, ya doon sanaat. Ñoom dañ daan féexlu di fab seen loos di ko def nu mu leen neex di ko sanaat. Léegi nag bi mu leen ne naaj, dañu nu dañoo tàll seeni doq ne nuut. Ok, waaye ñu kon ne di sanaat ji kay mu ub sama bopp. Sërub dëggoom la leen ne naat ci doq góor ya ñuy sanaat. Bu doon ci doq góor ya doon sanaat, nga xam ne jiitu mu leen teg tànk bi dañ doon sanaat.
Waaleykum salaam wa rahmatullahi wa barakaatuhu. Alaaji Amadou Baas, baada day am na ñu koy jàppe silmaxa, am na ñu koy jàppe silmaxa. Waada itam mooy mbër mu bëre ba kenn ñemeetu ko dëkk, muy mu daan ñëpp te kenn dootu ko dëkkati, nga xam ne ñu ne mbër waada la, mbër la mu mat sëkk moo xam ne dara desul ci bërëm, ndax bu dee bëri na, bëri nañu gis, bu dee daan nañu ñi jàpp ne ay mbër lañ. Moom it am na ñu ko jàppee loolu. Damaa xamul nag sama xalaat jooju am na ñeneen ñu jàppee ñeneen wala déet.
Xanaa kon Moustapha loolu du sa rek kelang. Billaahi Bàmbaa dem kelang moo jàpp seytaane weleng bëtër ko rendi ca Gabon ñu bisi wax ko xartu bi kelang xanaa soriwut ak loolu.
Waaw Mbàkke, waaw kelang kay moom waada ñaari mbër lañu, waaye bu doon dañoo denn sax nga xam ne kelang a gën a ëpp daraja, ndax mbër mu mat ba kenn sikki sàkkatut ak matam, ñun la ñuy wax mbër waada la de. Keleng mi nag moom ko noonu ko Sëñ Musaa Ka waxee, kelam gi ub nga bëri, kooku moom ku bëri ba bàyyi bëri daal nga xam ne xel xalaatut di ko dëkk. Waaw, moom benn baat lañ daal ñoom ñaar. Waaw, ci sama jàpp-jàpp bopp. Ok, baax na, barakallah.
Asalaamaaleykum wa rahmatullah. Sëriñ bi Mbàkke Bàlla, maa ngi lay siyaare, di siyaare itam kilifa yu baax yu tedd yi nga xam ne ñoo nekk ci keppaar gi, di dollee sant nag ci waxtaan yi ñuy def yëpp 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 rek. Maa ngi seede na maa ngi koy teewlu nag. Xanaa sama àlluwa la may wax def loo rek mooy di taatan ak itam di fexe ba mën a jàpp loo xam ne njariñ la ci doon ci man. Damaa defe ne tànk boobu laa ci war a taxawee, moo waral itam sama déggu néew lool. Lii nag mu doon loo xam ne ni niñ ma xamee ma ci nab na bi mel na ni def ngeen ko ñëpp, waaye nag dama cee raw. Moo tax maa ngi ciy sant, di ci gërëm, di itam ñaan suñu borom defal leen ci lu kawe suñu jot, barke borom Tuubaa. Doon laaj ndax xam naa ne ci waxtaanu sëñ Moussa Ka yi la ñu dugg ba di ko saraa, ndax man ni nga xam ne sama àlluwa dafa gën a suuf, ndax yenn baat yi nga xam ne dafay doon lënt ci man te xëy na yeggul foofee, ndax am naa sañ-sañu dugal ko ñu mun ma cee dimbale, waaw mbala déet, damay bañ a teggi ci yoon wi nga xam ne moom la ñu tegu rek, moo tax ma doon laaj loolu. Man de damay dégg ñi nga xam ne nii ñoo doon boroom xam-xam yi doon yaroo ci daara yi, ñuy wax baatu laaya ji, am ñuy wax itam laaya bi. Ab laaya nag xam naa ne bu dee dañoo jiital article bi ab laaya, ndax dinañuy wax ab laaya am aj ak laaya ak laaya la ñuy wax, ndax laaya bi fi ñu koy toftalee laaya ji mbaa ñi naan laaya bi, lan moo ci gën a wér ak lan moo ci wér ak lan moo ci wérul. Baatu day naagal suñ ma ko gënoon a mën a dugalee ci ay wax mu gën a leer ci sama bopp, dina doon dimbal ci man. Baatu fuglu ak fuglonte ak baatu itam ndog ment, ndax daanaka lu ñu ragal rek te mu nekk ci àll bi mu doon gaynde rek la ñu mën a tudde ndog ment, am yeneen itam ay xeetu ndog ment lañ. Laaj nag suufe na, waaye sama àll waa toll noonu, maa ngi ciy tuub ak a jéggalu.
Waaw, balaa Ahmadou ñëw moom ma firil la te firil la ko ci waxi sëñ bi. Sëriñ bi dane woon bis Yàlla sama borom day dafa bind ay ndigalam lënkale kook àjjanaam ji, bind ay tereem lënkale kook sawaraam sii, fa mbóotam nëbb ko ci jaamam bu ko soob. Kon nag ku ngeen fi gisati neen ko teral te.
Te bañ koo day naagal. Na ngeen ko teral te bañ koo day naagal.
Waaleykum salaam sëñ Xaadim, jërëjëf. Noo ngi nuyu di ziar bu baax ci waatu yu am solo yooyu nga indi, muy waatu yu am solo nag day naagal moom. Dégg nga noonu ko sëriñ bi waxee, loolu mooy tolloo ak négligé. Xam naa jànguñu tubaab, waaye yaakaar naa ne baatu négligé mooy tolloo ak day naagal ca fii ma gën a dëppoo ak jamono. Waaye fuglu, fuglunte, fuglu day lépp loo xam ne yaa ngi koy bàyyi xel, di ko yëg, yëg ak biir, loolee la ñuy wax ne yow yaa ngi koy fuglu. Bëgg nañu lool nag jaam bu nekk muy fugluwanteeg borom subhaanahu wa taala, ndax suñu borom moom soriwul benn jaam, waaye jaam bi it bañ a jëf jëf yi ko sori Yàlla, bàyyi nga muy bàyyi xel borom ci lépp lu muy jëf wala lu muy wax wala lu muy jëflante, loolee fuglu lañ koy tudde. Baat nag bu am solo, waaye baat bu riis a riis riis itam. Waaw, wolof nag bu nee aaya moom day wax bi, bu nee laaya day wax ji. Bu nee laaya da ciy teg ji, muy laaye ji, waaye su nee aaya day wax bi. Loolu moom mooy sant yi. Jégalu bu baax, dafa mel ni écouteurs yi ma takk def na jeexital ci enregistrement bi. Waaye aaya ak laaya, bu ñu nee aaya dañuy wax aaya bi, aaya bii, loolu moom toujours moom lay sant. Waaye bu ñu nee laaya, laaya ji day sant ji, ñu ne laaya ji. Mu ngoog, am na fu si Musaa Ka di waxe lu mel noonu: inna waliya lil ilahi laaya ja la daam fanaane ba ca saalixiina ja. Gis nga ko, laaya, laaya mu ngi koy santale ja foofe. Waaw, bu ko defee ndog ment nag moom niñ ko xamee rek mooy yëpp rab yi nga xam ne ñooy nekk ci àll bi te mën a lor, mën a fàdd, loolu la ñuy tuddee ay ndog ment. Gaynde ma nga ca biir, till ma nga ca, bukki ma nga ca, ak yeneen ak yeneen ak yeneen. Su ko defee loolu lañ amoon ci tontu yi ñu doon andi. Mel na ni ñu ngi yëglu, Sëriñ Sàmba ngi yëglu ci jataay bi nga xam ne ni moo war a am nii, muy jataayu jàngat tomb bi sëriñ bi, incha allahu taala. Kon ñu bàyyi leen ak jataay boobu ba ëllëg ak jàmm. Wasalaamaaleykum wa rahmatullahi wa barakaatu.